Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Bokk jullit yi nga xam ni yéen ñëpp yéen a ànd di seetaan Thiénaba TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Baye Serigne Hassan Seck, ayadahullahu wa nasara, yal na Yàlla dimbali ko te dëgëral ko. Ñi ngi koy ziyaar, di wàcce ci nuyoo boobu ak ziyaar bi ci mboolem njabootu maam Ahmadou Ndak, moo xam njabootu deret la wala njabootu ruux la. Ñi ngi nuyu imaamu ratib bu Thiénaba, Baye Serigne Cheikhou Amadou Seck, ak mboolem aima yi nga xam ni moom la seqal jumaa ji yëpp. Di ziyaara Baye Serigne Alxasan Ñaan, moom mi nga xamante ni bi moom moo yor sàmmteefu dëkk bi. Di ci profité di nuyuwaale mboolem chef de quartier yi nga xamante ni bi yëpp rek ñoom la seqal liggéey bi. Di wàcce suñu nuyoo fii ci daara Cheikh Seydi Aboubacar Cissé, nga xamante ni bi ràññeeku na lool ci diine ji, ràññeeku na ci tarixa bi, waaye surtout ràññeeku na ci biir Thiénaba Seck. Waaye di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi ki nga xamante ni bi moom mooy xalifa tafsir Birane Cissé, te mooy Baye Andala Cissé. Di wàcce waa nuyoo yi yëpp ci Serigne Daara Mouhamad Cissé, moom mi nga xamante ni bi moom mooy jiite njàngalem daara Cheikh Seydi Aboubacar Cissé. Ku nekk xam na ni ñi ngi wàcc bis bu mag, bis boobu nga xamante ni bi yàgg nañ ko di ko def, te mooy lenn ci li nga xamante ni bii rek mooy ñoo mu wattu alquranul karim, ñoom lay daara ji di sargal année bu jot. Tey ji nag ñu jàpp ko le 5 mai bii di ñëw, incha allahu taala, di tombeek dimanche bi nga xamante ni bii moom la ñu dëgmal, incha allahu taala. Waaye xam ngeen ni bis suñ ko waxee, avant la, pendant et après. Kon avant bis bi daan nañu baaxoo di def ay set setal. Set setal boobu nag moom la ñuy def tey, incha allahu. Moo loolu moo waral teewaayu Thiénaba TV fii. Kon xam naa duñ ci sori, dañ leen di bàyyi ak ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy jiite mbir moomu, ñu jéem a wax set setal boobu lan moo ko waral. Mbokk yi, xarit yi, kon ñun niñ leen ko waxee woon léegi, waxoon nañ leen dinañ leen toppal li nga xamante ni bi moom mooy xew ci daara Seydi Aboubacar Cissé, wàccaay conférence bu mag boobu nga xamante ni bi mi ngi am 5 mai. Suñ ko waxee mooy dimanche bi nga xamante ni bi moom la ñu dëdmal. Yàlla na borom bi subhanahu wa taala yóbbu ñu ci ak jàmm. Ñi ngi taxaw ak ñenn ci ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo taxawal set setal boobu. Ñu ràññee ci lool ki nga xamante ni bi saa soo ñëwee ci daara ji da nga koy ràññee ci liggéeyu daara ji, nga xam ni daa génnee ci daara ji waaye bàyyiwul daara ji, muy Serigne Modou Cissé. Nga xam ne am na benn mbootaay boo xamante ni bi bokk na ci ñi nga xamante ni bi ñooy jàppale daara ji, moom ci mbootaay googu la bokk, te mooy les sortants yi nga xamante ne bi ñoo génnee ci daara yi Cheikh Seydi Aboubacar Cissé. Waaye ñi ngi taxaw ak Aline Badara, moom it bokk ci ñi nga xam ne ci daara jooju lañ génne. Waaye ñi ngi taxaw ak Pam Mourtada Cissé, moom it ci daara jooju la génne. Kon duñu sori, dañuy bàyyi Serigne Modou laaj ko tuuti rek, incha allahu, lan moo waral set setal bi. Balay loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Thiénaba, mbokki àdduna, mbokki jullit yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ziar suñu frère bi, macha allah, Idriss, di ziar suñu caméraman, di ziar ñi ñu taxawal ci wax dëgg Yàlla ci set setal bi yëpp, macha allah. Xanaa di nuyu, di sant ak di gërëm Seexu Thiénaba ki nga xamante ni moom moo fi wuutu maam Ahmadou Ndak, muy Serigne Assane Seck, di ko ñaanal yal na Yàlla guddal fanam, yokku manam. Di ziar chef de village, di ziar suñu kilifa Baye Andala Cissé, di ziar ki nga xamante ni moom moo ñu teewal nekkal ci daara ji, di ci def liggéey bu am solo ba alhamdulilah résultat mën a génn tey ba ñuy préparé tey fukki xale ak juróom-ñett yoo xamante ni ñoom mokkal wala tari, muy Serigne Daara Mouhamed Cissé. Di ñaanal yal na Yàlla gën a guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér, yal na Yàlla gën koo defal jàmm ba mu mën a gën a mën a teewlu ci xale yi, macha allah, ba gën di mën di génn yeneen résultat yu ëpp yi, macha allah rabbi. Alhamdulilah, comme sa question bi nga laaj rek, lan moo waral set setal bi? Alhamdulilah, ku ne xam na daaray Seydi Aboubacar Cissé, macha allah, bi nga xamante ni alhamdulilah Serigne Thione Cissé rahmatullahi alayhi moom moo sampoon daara ji. Waaye bi mu koy sampit da koo sampoon ni dama koo samp li wajhillahi taala, waaye dama koo samp ndax gis naa ni kat ay xale yi Thiénaba ñu ngi mokkalee faneen, wax dëgg Yàlla, alquran.
Te nag fii ñu nekk di Thiénaba, jommul ni ay xale war nañ fee mën di mokkal alquran. Alhamdulilah, baatam boobu wala kàddoom googu mu àddu woon ba tax mu samp daara ji, Yàlla nag moo ko ci fekk si ba alhamdulilah daara ji chaque année mu génn ay xaafis yoo xamante ni dañ ñaan sax matugu ñoo am bakkaar, ndax duñ am sax 15 at yu mat. Ren jii it loolu la daara ji dabbaliwaat, mooy ren am nañ 13 ndaw yoo xamante ni njort naa ni ñi ci mas a am bàkkaar bariwul. Ñoom ñooñu la ñuy defaral bis bi, macha Allah, ñu muy bisu dimanche incha Allah le 5 mai incha Allah, di dimanche bii di ñëw. Loolu la ñuy waajal nag, ndax nag arab dani an nazafatu min al iman, set dafa bokk ci gëm Yàlla. Te su fekkee da nga ni dafa am ñu wattu alquran ba nga war leen a defal benn bis boo xamante ni bisub alquran la, da ngaa war a taxaw li nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam da koo bëggoon muy set. Moo tax it dañuy balaa gan yi alquran yooyu di ñëw dinañ leen terale, mooy set, mooy leen dinañ leen baleel fi ñu war a jaar ba mu mel ni tapis rouge incha Allahu rabbi, setal leen ko, defaral leen ko ba suñ ñëwee incha Allah xeemeen alquran, waaye gën a xam ni nag njabootuk alquran ñooy njaboot. Ndax macha Allah, comme ni ko ñëpp di waxee rek, alhamdulilah, xam naa ni daal macha Allah daal.
Macha Allah, Serigne Modou, yaakaar naa 18 nit yu mokkal alquran, loolu moom woo du ma wax sax mën na ak feet, waaye ëpp na ak feet. Yaakaar naa bis suñ ko waxee dañuy wax avant, pendant et après. Kon yaakaar naa yéen a ngi ci avant, nan ngeen koy waajee fi mu toll nii?
Waaw, alhamdulilah, dafa mel ni sax dañ ñaan ñu ngi ci dernier réglage yi, ndax lépp loo xamante ni waroon nañ ko def, bii mooy suñu deuxième set setal, ndax yaakaar naa ni samedi bii passé defoon nañ benn set setal bu mag. Alhamdulilah, di ci sant monsieur le maire Talla Diagne, ndax yónnee nañu UCG ñu jofal ñu pëllu bee nga xamante ni sampal ñu ko fii ni lépp loon def ci mbalit bu leen ko sànni, bu leen def da waaye tuur leen ko ci pëllu googu, su paree oto bi dina ko jël siwaat. Alhamdulilah, samedi bi passé defoon nañ benn set setal, bii mooy deuxième set setal bi. Di ci sant ak a gërëm ñi nga xamante ni mooy équipe bi nga xamante ni moom la góor a Guèye jiite, ñoom ñoo ci njàppanalam. Wax dëgg Yàlla, set setal boobu sax moom lañ ko tuddee woon. Tey jii tamit suñu soxna yi nga xamante ni ci daara ji lañ génne ak ñi nga xamante ni ñu fi ba léegi ñoo àndaat tey ni dañuy defaat deuxième set setal. Alhamdulilah, gis nga tey soo xoolee fii rek di nga xam ni bi nga fiy jaar barki démb ak bi nga fi jaaree tey wuute na trop trop. Kon daal Idriss, li ma la mën a xamal mooy lépp loo xamante ni préparation la, ñu ngi ci, bari na lu ñu passé, waaye bari na ci lu ñu nekk tey, te xam naa ni fii ak ba bis ba incha Allahu rabbi ci préparation lay nekk, te duñu tay incha Allah. Daal bëgg nañ gane alquran su ñëwee xam ni alquran mooy alquran, waaye alquran mooy adduna, waaye alquran mooy taranga, waaye alquran mooy set, waaye alquran mooy sell, waaye alquran daal jamil jiddan.
Waaw, ban message ngay sànni ci ginnaaw bi ñu set setalee ba pare fii ak bis bay ñëw? Ndax dañ daan gis dañuy set setal, waaye da ngay gis ñoo xam ne dañuy këppaat mbalit ci barab bi wala li jege barab bi.
Waaw, alhamdulilah, xam naa li olof naan su ñii di gas ñii di suul, pax du gaaw a am. Te nag set setal suñ koy def di ko def ngir lan? Bisub alquran. Su am ñeneen ñu taxawee ni dañuy taqalaat wala keneen koo xamante ni xelam war na koo may mu jaar fi ni dafay defaat mbalit wala dara, kooku moom xelam dafa gàtt, waaye contrôle ña ko fa def, waaye alquran la contre. Kon nag yow mii di ma seetaan, maa ngi lay ñaan fii nga xamante ne dañ fee set setal pare, dañuy sàkk soo fi jaaree sax gis fi mbuus bu taxaw, jël ko nga tegaale ko ci sa mbalit moomu nga yor, yóbbaale ko ca àll ba. Ndax fii nag bis la boo xamante ni tàntub alquran la, te waa alquran la ñuy xaar pour ñëw. Kon nag lenn loo xamante ni ak taq la waratu fee am, Idriss.
Sa kàddu gu mujj, ndax xam naa yaa ngi ci liggéey bi, duñ la sonal, dañ lay bàyyi nga wax sa kàddu gu mujj.
Waaw, alhamdulilah, di santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Yàlla bu baax a baax ci tey bis bii nga xamante ni am na ñoo xamante ni bëggoon nañ fee fekke ba tuuti fi seen ñaq te fekke wuñ ko. Suñu Yàlla mayee nag ñu mën koo fekke ba mën cee ànd ak suñu jàmbaar yi nga xamante ni ñoom ñooy rabitatu xirij ma Seydi Aboubacar Cissé, ñi nga xamante ni ndaw ñi nga xamante ni jaar nañ ci daara ji, ñii mokkale fa, ñii jànge fa benn ba, ñii jànge fa ba xaajal, macha Allah. Ñooñu ñoo génnaat tey ni kat ñun lenn lañ mën a faye daara ji, mooy jëlaat suñu benn dërëm wala jëlaat suñu àdduna yëpp lëkkaloo koog daara ji incha Allah rabbi ba daa jëm kanam. Tey ñun ñi nag ñoom ñoo ànd, alhamdulilah, Yàlla mën la def ci kaw bopp bi tey. Waaye nag loolu li ma ko jàppee mooy tey maay seen jàmm, moo tax lépp loo xamante dañ cee nekk rek dama leen ciy gën di farlu, maanaam suñ ci nekkee benn dinaa ci nekk fukk. Ndax nag alhamdulilah, jiit yaa jiite rabita bi, mooy yow yaay jaamu rabita bi. Kon lépp loo def rek ñu ñoo ci war a taxaw. Kon Idriss, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, di woowaat ahlul quran. Te su ñuy ahlul quran mooy képp ku di ab jullit di wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis bi incha Allah dimanche bii di ñëw la 5 mai. Ñu ngi lay woo ci tantub alquran boobu noonu, ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo ñëpp incha Allahu rabbi. Idriss, xam naa dañuy dogani foofu suñu kaddu incha Allah, nekk ci la leen ba beneen yoon incha Allah. Am nañ mbégte.
Macha Allah.
Julli si Yonent bi, ñu ngi sant alxalifa Baye Serigne Assane Seck, waaye bu ñu santee Baye As, sant nan Thiénaba gépp, waaye sant chef de village Serigne Alassane Niane, waaye sant xalifa Mame Birane Cissé, Baye Andala Cissé. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Sunu teewaay tey fii si daara Abu Seydi Aboubacar Cissé mooy di préparer benn programme, mooy dimanche le 5 fii si daara Cheikh Aboubacar Cissé.
Di waajal suñuy jàmbaar ñoo xam ne dafa metti lool, ñu muñ lu bëree bëri, muñ seeni kër, waaye mi muñ télé yi, waaye ngir bëgg lenn, ngir bëgg a mokkal téereb alxuraan bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen jik barki alxuraan. Waaye ñu ngi koy waajal si waaj si fànn yëpp. Bëgg nañ daal dimanche, incha Allahu rabbi, képp ku fi ñëw xam ni daara ji préparé na lépp. Waaye di gërëm, di sant ak Serigne Daara Seydi Mouhamed Cissé, ndax moo ñu nekkal si daara ji. Dañ naan Cissé ki la nekkal si barab bi, kooku sant ko, gërëm ko. Waaye ñu ngi sant Serigne Daara Mouhamed Lamine Cissé, di sant waa Cissé gépp, waaye di sant Thiénaba, ndax bu nee Thiénaba ñooy daara ji. Ndax Baye El Hadji Talla Cissé daan wax ni Thiénaba du dëkk ak kër la, ndax daara ji foofi dugg rek fekk nga fi doomu jàmbur si biir Thiénaba. Kon ñu ngi sant waa Thiénaba Seck gépp, waaye di gërëm waa Thiénaba TV, ndax ñi ngi ànd ak ñun si liggéey bi. Biñ ko tàmbalee ba léegi, ñun ak Thiénaba TV ñu ngi koy ànd. Ñu ngi gërëm Thiénaba Seck gépp, waaye bëgg préparer nag képp ku fi ñëwoon daaw, boo fi ñëwaatee ren, xam ne daara ji am na coppiku si kattan Yàlla. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Jaajëf Idriss.
Macha Allah, yaakaar naa ni ku wax Serigne Pape Cissé rek daal di wax organisation, wala soo ne organisation ci Thiénaba doo romb turam moom Serigne Pape Cissé. Waaye damaa gis Serigne Pape ci set setal bi, li wër daara ji yëpp yëmale woo leen ko fi tànt bi war a nekk. Kon daa mel ni yéen a ngi préparé nit ñi fu ñu nekk, waaye sax daa mel ni waruwaay sax yéen a ngi préparé fu ñu nekk. Lan nga ñuy wax ci loolu?
Alhamdulilah, bàyyi di kooku dama fi sawar a tontu, ndax bu nee conférence bi du daara ji rek, waaye li wër daara ji ñooy conférence, ndax dañuy dalal gan ñi fu dul daara ji. Kon fi ñuy dalal gan yi war nañ koo dem saytu ko, waaye lépp luñ fa war a def, ñu ne ñun xale yi daara yi ñoo ko war a def. Saytu kër yi nga xam ne fi la ñuy dalal gan yi, moo xam lépp, moo xam dañoo war a raxas douche ya, moo xam dañoo war a nettoyer salle ya, ñun daara ji la war. Kon maanaam jouru conférence ba du daara ji rek la, li wër daara ji ñoo yeyoo set setal ko. Kon duñ yem si fi ñuy baas rek, déedéet, fépp foo xam ni gan dafay jaaree dañ koy set setal, incha Allah rabbi, Idriss.
Macha Allah, duñ yem ci suñuy baas rek, fépp foo xamante ne bi gan dafaa war a nekk dañ koy set setal. Te ki njëkk a wax léegi wax na ko, an nazafatu min al iman. Mënoo wax islam te waxoo set, waaye mënoo wax set bàyyi islam. Kon dañuy bàyyi sëñ Pape Cissé rek mu wax kàddum gu mujj ak ban message lay lancé, ñu tuxu ci beneen intervenir, incha Allah.
Waaw, liñ si suñ kàddu gu mujj mooy ñu ngi ñaanal ñëpp wér ba jouru conférence ba ñoom ñëpp ñu ñëw ak jàmm, ñibbiwaat ak jàmm. Di ñaan daal képp koo xam ne da nga fiy ñëw nekk jigéen, ñu muur muuru gu sell, ndax bisub alxuraan boo fiy ñëw war ngaa def yëf yi alxuraan, mooy war ngaa muur muur gu sell ba lépp loo xam ni ñu ngi koy lancé population Thiénaba, waaye li ko lancé commune Thiénaba, bépp jigéen boo xam ne yaa ngi ñëw la 5 nga muuru muuru gu sell, xam ne bisub alxuraan danoo war a sell. Ñu ngi gërëm Thiénaba Seck gépp, waaye di gërëm président Modou Cissé nga xam ne moo nekk ci bopp rabita bi. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Di ñu ngi naan daal képp jouru conférence ba bépp autorité bu fi ñëw, wax dëgg Yàlla, boo ñëwee da nga xam ne conférence bi wàññi nañ ko waaj bu am solo. Baye Idriss, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Soxna si, tur bi ak sant bi.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Man Fat Sarr, maa ngi tudd Fat Sarr. Waaw, daara Aboubacar Cissé laa génne, def naa fi 3 ans. Tey bis bi liñ fi dajale fii yëpp lépp la 5 mai la, di conférence bu mag a mag, ñëpp xam ko ci Thiénaba. Ñu ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci, incha Allah. Waa ñu ngi doon set setal, ànd seet suñu mbokk jigéen yëpp ak góor ñi, di woo mag ak ndaw ak yëpp. Te bu bis boobaa mag ak ndaw ñoom ñëpp fekk si ñu wuy suñu si, incha Allah rabbi.
Sa mbokk jigéen yi nga bokkal daara ji moom, ñoom loo leen di wax ak sa kàddu gu mujj?
Ma leen di ñaan bu bis baa ñu teel a ñëw rek, te kenn ku nekk xam li la fi indi te nga def, te ngeen xam ne fii daara la.
Ala ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon dañuy bàyyi sëriñ bi ñaan na ñëpp tàllal loxo yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين سبحانك اللهم وبحمدك سلام على المرسلين. Yal na Yàlla barkeelal leen. Yaa ngeen jëf.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.